Dégg naa ko de. Salaamaaleykum mbokku téléspectateur RMB TV yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen bége, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal ñu ci hôpitaux yi Yàlla defal leen jàmm, ñu ci prison yi Yàlla delloowaat ci leen ci seeni njaboot, di ñaanal kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp, di ñaanal sama papa ja Yàlla may ko gudd fan ak wér, di nuyu Ndeye Ngom mi ngi ma séqal plateau bi. Ndeye Ngom, nuyu naa la.
Waaw Fatou, fay naa la. Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan fii ci RMB TV. Comme ni ma koy waxee rek, di leen nuyu, di leen ziara, di nuyu sama yaay jambaay, yal na Yàlla guddal fanam te wéral cëram. Di dem ci lalu hôpital yi, ñi feebar di leen ñaanal yàlla na leen Yàlla yëkkati, ñi nga xamante ni caabi féete na leen ginnaaw it yàlla na leen Yàlla génne foofu. Fatou, ziar naa la bu baax. Sa plan baax na.
Waaw, gis naa sa rouge, yow laay jàppale. Di ziar sunu yaay jooju nga wax, mère Mbaye, di ko bëggee lu baree bari, di wax ne yàlla na Yàlla gën a guddal aw fanam rek, wéral ay cëram. Ñoo ngi war nag ci seen émission yeete, comme niñ koy àndee di ko def ak yéen chaque jour, waxtaan sottante xalaat. Tey nag ñu jël thème mu fiiraange pour waxtaan ceeg suñu moroomu jigéen ñi, ndax daanaka ci suñu côté la ëppee, ndax fiir moomu nee nañ xoromu sëy la wala xoromu diggante la, waaye bu ëppee rek yàq lu baree bari. Ndeye Ngom, lan nga mën a jàngat boo am ci fiiraange, ndax am baax na wala baaxul?
Waaw Fatou, nit ñi dañuy wax ne ku bëgg fiir, nee nañ olof yee ko lépp. Comme ni nga koy waxee, fiiraange bu ëppee day yàq si, ndax Yàlla def ñoo nattoo ñu am benn góor ñi war a am benn, ñaar, ñett ba ñeent. Kon nag bu nu ko Yàlla nattoo ñu war koo mën a muñ, ndax mën nañ ni ba ñuy juddu lan yàgg a dégg ñu naan góor day am benn, ñaar, ñett ba ñett. Kon nag bu la Yàlla booleeg nit ba Yàlla indi keneen, na nga nangu dogalu Yàlla, ndax comme ni ma koy waxee rek, mën na ni mën ngaa fiiree mais bu ca dëkk, ndax nee nañ fiiraange néeg la, ñépp ca fanaan, waaye li bon mooy nga dëkk ca. Boo ca dëkkee rek mën na laa jural loo xamante ni mën naa dem ba yàq sa sëy.
Mën naa yàq sa sëy, waaye jàpp naa tamit fiiraange ak sëy ñu ànd, parce que ku bëgg fiir nee nga olof njaaye ko wax, waaye fiir ba mu jaral la di topp sa jëkkër tamit kenn waxu ko. Fiir ba jaral la doo nekk ak sa jëkkër ci jàmm, muy sa nawle bi nga xam ne Yàlla boole na leen jëkkër ji ngeen di sëy yéen ñaar, nga jàpp ne yow doo nga yaa moom jëkkër ji, fiir ba doo nekk ak moom ci jàmm, parce que fiir tamit ni ñu koy waxee bu ëppee rek ak ndof lay jur, ndax lu ëpp tuuru, ndax fiir bu yàggee day nuru ñaaw njort, te nit moom boo ñaawee njort rek amaan na kon nekkal bu amul xel tuuti dinañ leen dégg wala seen nekk du neex. Ndeye Ngom, ndax war na jigéen ñi, muy jigéen nag muy góor, parce que des fois sax dama naan góor ñi ñu gën a fiir jigéen ñi, parce que am na jigéen ñi sago boo xam ne Yàlla may na ko ak dëgër goo xam ne Yàlla def na ko ci moom ci côté boobu, li mu mën a muñ sax góor mënu koo muñ, parce que góor moom bu la xasee muy ki ngay nekkal takkagu la, muy ki nga xam ne da ngay sëy ak moom, seen sago ci côté boobu bariwut, ndax góor amul teey sax gis ne sama jabar mu ngi wax ak kii wala mu ngi kii ak kii, ma lijjanti lan moo ci ne wala lu waral lii. Chaque jour dañuy ñëw ak xët-xët la ñuy demee, des fois dañ ciy dégg wax ju ñaaw, am ñoo xam ne dañuy dem sax ba ci dañuy dóor. Ndeye Ngom, violence bi da ciy dugg ndax fiiraange.
Waaw Fatou, li nga wax ci côté boobu, ci benn côté lu boo gisee di waral loolu mooy xam nga jigéen Yàlla neewu ko mu am ñaari jëkkër. Jigéen Yàlla da ko mooñaale ak benn jëkkër. Góor tamit Yàlla ni mën naa takk ci ñun sunu diine, mën naa takk benn, ñaar, ñett ba ñeent. Ci côté boobu góor ñi laay gën a ñaax, ndax comme ni ma la koy waxee rek, jigéen xel mi dafa gàtt, ni ween yi sëgge noonu la xel mi sëgge. Ñoom it ñu dolli góorgóorlu, dellu noo comprendre, ndax ñun ay jigéen lañ te doomu aadama kese lañ. Te ku bëgg fiir comme ñoom niñ ko ñun ñu sago jën ci mën a am sax ba mën koo nangu, ñoom fekku leen ci. Ndax comme jigéen tey boo ñëwoon tey bett sa jabar ak kenn wala muy wax ak kenn wala nga diglu message am gis ci dara wala loo mën di kii daal ñaaw njort ci tuuti, doo am sago. Kenn mënu laa wax loo comprendre. Comme que nag ñun nangu nan ko te nekkul la nga xamante ni moo nu gënal.
Kon góor mooy xaw a comprendre foofu jigéen, man koo jàppale foofu, muñal ko bu baax a baax a baax, te xam ne li tax ñu tëdd ba guddi ñu muur ko indil la, am na lu ne ci moom. Yow yaay dawal compréhension baree baree bari sa digganteeg moom ba dina am loo xamante ne da nga koy comprendre. Waaye waxuñu leen tamit nag yéen jigéen ñi ngeen ëppal ci. Jigéen ñi duñ ci ëppal, ndax la ñoom lii seen sart la, lislaam moo leen ko may. Loolu moo tax ñu koy def. Waaye bu fekkoon ñun ñi dañoo wax ne nu seen jëkkër ji warut a am benn, ñaar, ñett ba ñeent, boo ko fekkee sa, boo gisee sa jëkkër ak geneen jigéen du la neex ci benn côté. Mais nag yow xam nga li lii nga dugg ci nii, lii moo war a mën a nekk. Am na lu bari loo xamante ni yow yaay muñu rek, ndax moom la ñu Yàlla teg ñun jigéen ñi, ndax bu ñuy dugg ci kër dina nu muñ leen.
Bala may ñu gën a ñëw sax ci comme li nga wax, ñu comprendre jigéen ñi, mais aussi góor ñi nañ comprendre jigéen ñi, mais am na ci jigéen ñoo xam ne tamit seen fiiraange moom jigéen na dayoo. Ndax day dem ba la muy yàq sax doy na war. Am na góor ñoo xam ne, Ndeye Ngom, dañoo mënul fu nekk ñu toog di wax, waaye fiiraange li muy yàq seen sëy dem na ba bànneex amatu ci. Parce que topp sa jëkkër bu tegee téléphone am, amatoo jàmm, amoo salaam, yaa nga ca téléphone ba di yërndu code bu mu def, balaa am 2 fan nga xam kotam. Te nag Olof Njaaye ko wax, ku seet ku ne gis. Te nit ki looy xool rek day dem ba nuroog la ngay gis. Sa jëkkër bu waxee téléphone sax nga ne jigéen lay waxal. Sa jëkkër bu génnee nga ne doxi na yoon wu Yàlla yëgut. Te nag yow mii di jigéen bu la defoon noonu kat dina métti, ndax moo yor sa lépp, ci moom la dépendre. Bu ko neexoon boo ko tàggoo mu ne la doo dem. Bu ko neexoon lépp looy doxe mu ne la bu dem ndax yaa ngi doxi leneen. Kon damay gën a wax sama mbokku jigéen ñi, parce que fiiraange bi tamit bu métti bi am na ci góor ñi de, mais ci jigéen ñi la ëppee. Te jàpp naa ci sax bu nu am na loo xam ne boo ko mayee liberté boo xam ne ak benn dal goo xam ne boo ko mayee sa jëkkër sax, amaan na yoo xam ne du ko tal. Dafay am ñoo xam ne seen fiiraange mooy pousser seen jëkkër ba ñuy génn di dem di doxi loo xam ne sax bëgguñu ko woon. Parce que bu ab jigéenam sax, parce que nit ku nekk am na ku la Yàlla booleel, am nga ay mbokk, am nga ay xarit, am nga ay am di jàmm ñoo xam ne Yàllaa la booleeg ñoom. Am na ñoo xam ne ñuy dakaa séq ak ñoom liggéey. Da ngay gis jigéen ñoo xam ne seen téléphone jëkkër day sonné, ñu décroché muy jigéen, xam ñu sax lan lay doyee seen jëkkër, mais dinañ wax ak yow wax bu ñàkk kersa, bu ñàkk yar, boo xam ne sax bu doon ci cadre liggéey la sax mën nañ koo xañ seen jëkkër, Ndeye Ngom.
Fandooy, li nga wax loolu dëgg la, ndax am na loo xamante nii da nga koy def nit nga yaakaar ni nit ka nga koy def, sa bopp nga koy defar. Ndax léeg-léeg nga def, nga xëy di defar sa kër ba mu baax, defar ba jekk, togg sa reer bu neex teg, doo xam sax noo koy eggalee ndax téléphone. Amaana téléphone ba sax xamoo la ko ëmb lépp. Sa jëkkër buy téléphone wala nga gis message am boo xamante ni soo moytuwul journée boobu mën naa yàqu. Te boo daloon teey loolu lépp mën na cee bañ a am. Mais li ngay wax ni fiir ak ñaaw njortu, sooy xool mënoo leen a teqalee, ndax boo ñaawee njort génn ñaaw njort gi dina la xañ lu baree baree bari ba soo moytuwul, parce que soo ko jiitalee c'est trop, jàmm mënati nga koo bañ a am ak sa jëkkër. Moo tax ku fiir tamit nee nañ la fiirkal, waaye bu ci dëkk. Mais boo boolee fiir bu ëpp day ànd ak ñaaw njort, te bu yàggee mën naa yàq sa sëy ba daanaka boo moytuwut ka ngay fiire mooy mujjee ñëw jël toog sa place.
Dëgg la de, man de jigéen laa comme jigéen ñëpp. Fiir mënta ñàkk ci diggante jëkkër ak jabar, mënta ñàkk ci diggante ñaar ñoo xam ne dañuy ànd. Mais nag tout excès est nuisible, lu ëpp tuuru. Fiir nag xoromu mbëggeel la, ndax nit sax boo ko bëggee nag wan ko ni jàpp fiirewu ma la mbaa yàllal ko, bu demee ba ci yàgg sax dina toog laajte ndaxam kii bëgg na ma wala bëgguma. Mais nag li bon mooy fiir ba doo may ki nga nekkal jàmm, muy góor muy jigéen. Gis nga lépp looy def rek na nga ko def ci dal ak teey. Am na ñoo xam ne dañoo fiir de, mais mënoo koo xam ci ñoom. Seen jëkkër yi ñuy sëyal sax boo leen laajee ndax xam diw daa fiir, dañ naan la ah diw de fiiru, fekk ñu gën a fiir kaay leen ñu fiir, mais sago la ñuy demee ak yar. Ndax am na génn fiiraange gi sax bu yàggee day nuroog ñàkk yar. Yow sa jëkkër heure bu ñibbisee liggéeyi, xamoo lu mu yendoo ci journée bi, xamoo am na problème fa muy liggéeyee, xamoo indaale na dépense, mais ñëw rek nga attaqué ko. Yow xool nga heure bi jot, fan nga nekkoon, yaa ngi woon ci biti, indil ko coow loo xam ne finalement day dem ba bu wàccee sax du bëgg a ñëw ci biir kër gi.
Parce que xam na ne bu ñëwee du fa fekk jàmm, du fa fekk salaam. Day préféré dem ci ay copains, toog ci mbedd mi. Te pire nag, fa nga yaakaaree ne yow yaa ngi daw coow wala jàmm ngay ut, boo ñëwee yaa fi fekkaat lu gën a pire loolu. Boo ñëwee mu ne la gis nga heure bi nga ñëwaat tey, da ngay expliquer ba finalement yow da nga naan kii daal jaratul ma koy jox excuse, lu mu wax rek Ndeye Ngom naa ne baax na.
Waaw Fandoy, xam nga li ma lay wax rek, ndax am na ñoo xam ne seen àdduna yàqu na ndax fiiraange, yàq nañ seen wayu doom ndax fiiraange. Ndax nit war naa jom ñu la sa yaay moo fi defoon lii sa papa ndax di ko fiire. Fandoy, am na ñoo xamante ne ñi ngi lañ satante ndax fiiraange, ñi ngi baxal ndox mu tàng ndax fiiraange, nit ñaa ngi jëfante jëf ju ñaaw joo xamante ni man boog man de Ndeye Ngom man dama naan lii sax est-ce que góor jarati na ko? Ndax am na loo xamante man nit du ma ko gën a bëgg boppam, man nit du ma ko gën a bëgg boppam, ndax tamit ka ngay fiiree doomu aadama la comme yow. Te Yàlla di nee na takk benn, ñaar ba ñett ba ñeent, soo muusul rek mën ngaa yàq sa àdduna, yàqaale sa njaboot seen àdduna ci fiiraange. Faatu, loolu est-ce que jarati na ko?
Jaru ko de, dama ne lu dul góor sax jaru ko. Te jigéen ñi dañoo war a xam ne ki leen Yàlla boole te mënu leen ko séddoo dafa war a rafet. Parce que gis nga muy aawo muy ñaareel, bu leen Yàlla boole jëkkër rek jàmm ca xaj. Parce que yow aawo bi mënoo fiire ñaareel bi, muy ñetteel muy ñeenteel moom aussi la même chose. Parce que nag yéen a yem même droit ci jëkkër ji. Li nga ci am moom la ci am. Kon kooku boo jógee ne da nga koy fiire, sa àddunaay yàqu wala du ngeen nekk ci jàmm. Seen dëkk dootul neex, seen nekk du neex. Chaque jour problème lay indi. Parce que bu jëkkër ji xoolee kii sax nga ne ko moom nga gën a nopp, ni nga ko xoolee démb ak ni nga ma xoolee du benn. Su gënee waxtaan ak mu man gis naa ko ci koo xam ni fiir na ba buñ toogee ci salon bi moom ak jëkkër jéeg yëpp di waxtaan. Guddi googu bu tëdd jee moom jëkkër ji rayante la ñuy fanaanee, parce que nee na ko kii nga gën a waxtaanal ci salle bi ka man.
Dooguma la sax, Yàlla bu la dee doog. Am na ñoo xamante ne da leen di jaral sax bu nit ñëpp tëddee ñu jóg ñëw di yërndu. Ndax am na benn jour ñu koy nettali koo xamante ni dafa tëdd wujj wi, muy yërndu wujj wi di yërndu wujj wi ba dem ba moroomu wujj wi xam ne, ndax xam nga jigéen lu mu xamal moromam rek da koy yërndu. Su ñëwee day jikko ba mu yàgg rek xaqataay wala mu def loo xamante ni leer na la du ca leen, mais dagg xolu kee la. Kon nit dangaa war a muus, dangaa war a yeewu, te nit dangay am yar. Ndax ki nga xamante ni nii tey moo fi ñëw tey ak ki nga xamante ni moo fi yàgg, muy aawo di bi, muy ñaareel bi, muy ñetteel bi, muy ñeenteel bi, Fandoy, bu ay xëyri xasee jib rek yéen ñi yéen a ca yem képp. Kon nag dangaa war a muus, nga yeew, nga xamante ni lii Yàlla moo leen ko boole te mënoo leen ko teqali ko. Te bu dul amaana sax ne bu dul kooku mën naa doon keneen koo xamante ni moo lay gën a metti. Kon nag bu la Yàlla booleeg moom, rafetal ko ba nga xamante ni bu ëllëgee, ndax loo gis ci nettali lay mujj, Yàlla na doon nettali bu rafet. Doo def loo xamante ni bu ëllëgee bu toogee di ko nettali yow di nga sëgg. Kon nag nit ku nekk war ngaa sóoraale loolu. Te sa jigéen, sa jëkkër ji la respecté sax ba dem gis ku mu bëgg ñëw ni la bëgg naa ko, takk ko indi ko, moo gën muy taxawaale. Man dama ni ma koy waxee, dama naan jigéen ñi bu nu muusee, man sama jabari jëkkër ji, sama jabari jëkkër a ngi nii, moo ma gënal sama gelu jëkkër a ngi nii. Te am na ñoo xamante ni tey dina leen jaral sax seen jëkkër bañ a takk, te bu ku nekkul ci bu guddi bi yaa ngi ci bu gàtt bi, ndax xale yi nag macha Allah.
Jekk nan ta bari. Ma ne ko jekk nan ta bari lool sax. Góor ñi am nañ droit takk ñaar ba ñett ba ñeent. Bu dul loolu jigéen ñu du jeex. Waaye nag am na loo xam ne neexut a dékku de lay.
Neexut a dékku, waaye nag nattu la loo xamante ni lu Yàlla suñu borom jagleel la.
Teg nañu lu métti.
Kon nag jaam day gëm Yàlla te nangu dogal. Kon nag bu la Yàlla booleeg nit, wujje mag ñu njëkk ña comme niñ koy waxee, ñoom nee nañ liñ daan wujjee du loolu. Sa yaay moo fi def lii loolu doon daan wujjoo. Moom la di nga waykat bi naan moom la maam ya daan damoo. Sa yaay moo fi def li mu def ci kër gi, moom la baay ya daan damoo. Kon nag moo gën ngay ndamoo loo xamante ni sama wujj wa def naa ko nii, dama kaa def nii, dama koo def nii, loolu du ndam.
Dof la rek laa ko jàppee.
Boo déggee taggaate Fandoy, taggaate ci fan la soqe ko? Ci sunu maam yi. Buñ lay tagg dañ naan la sa maam di la bàkk di la kañ, naan la sa maama def nangam, sa maama def nangam, sa maama def nangam. Boo toogee nag di def yenn yi ñu naan la toogal bul yàq sa wayu doom. Am na ñoo xam duñ science loolu, am na ñoo xamante ni foo leen fekk ñi ngi dox ci defante. Fandoy, wujje du defante. Yàlla moo leen boole ngeen bokk wërsëg wi.
Defante bi mooy góorgóorlu defante lu baax. Ndax defante sax ci benn côté baax na, ci benn côté mooy defante lu baax. Mais boo solee lii, xaaral ma sol lii, boo jëndee lii, xaaral ma jënd lii. Ku jéggi doy waar, doy waar ba day dem ba location ki nga bokkal kër sax di sëy di dëkk ak moom sax da ngeen di wujje. Loolu man de rafetlu wu ma ko.
Doy na waar, doy na waar. Di fàttali téléspectateurs yi ñu seetaan, thème bi tey fiiraange la. Di wax ne fiir kat aayut, waaye bu ëpp baa aay. Ndax ku bëgg fiir mënoo bëgg nit nag waa yàllaal ko Ndey Ngom ba ko. Te am na góor ñoo xam ne nag loo ñàkk fiir ñàkk fiir mënoo leen a bañ a fiire. Waaw, ndax dañoo doy waar.
Ah, man de ku mel ni monsieur Ndiaye koy nuyu, suñu jëkkër ju ñaawul jooju.
Ah rek.
Kooku moom macha Allah tamit nag xale yi bàyyiwuñ ko nag.
Rek lee ko jig de. Ma ne ko rek lee ko jig de. Man de wax dëgg Yàlla rek fiir naa waaye nag ëppalu ma. Fiir naa waaye ëppalu ma. Di gën a wax jigéen ñi rek ne ñu gën cee dem a xel. Ndax gis nga ku la gën a muus moo la gën a xam fi muy teg tànkam. Te góor ñi da ngay naxante rek ba jot ci ñoom. Gis nga fiiraange ak ràjji ràjji téyewu leen, ndax gis nga ka la gën a fiir moom la gën a jëkkëram gën a nekk ci li ko neex. Da ngay gis jigéen joo xam ne sax daan ah man de sama jëkkër ji fiirewuma ko, am na droit takk ñaar ñett ba ñeent. Kooku jëkkër Yàlla day mel ne day fël xel mi. Daanaka ay doxaan ak yooyu sax du ci ne. Gis nga fiir bind la ci doomu aadama la ne. Am na ñoo xam ne dañuy fiir sax ba fiir ci ànd, Ndey Ngom.
Ak wóor. Comme ni nga mel rek yow da ngaa fiir ba fiir ci ànd. Yaa ngi nii da ngaa fiir ba di ma fiiree.
Non, man du ma fiire sama jëkkër, yow dong laay fiire. Du ma fiire sama jëkkër, yow laay fiire. Loolu day am. Am na nit ñoo xam ne buñ la gisee sax nga ànd ak keneen sax commencé nu ñu fiir, du ñu ànd ak seen sago. Tànk ba woo kii wala diggante boobu yàqu. Du ñu am jàmm. Noonu laa koy nappee bu ma ko gisee mu ànd ak keneen, ma ne ko la temps yi da nga am xarit bu bees. Waaw, baax na. Waaye di wax ne gis nga affaire yi sago la rek ak xel. Muy tamit góor ñi, parce que am na ci góor ñoo xam ne Ndey Ngom noonu la ñuy yàqee seen vie wu jabar ndax fiiraange. Ndax tey jii da ngay nekk ci bërëb di fa liggéey, doon jigéen, am fa say càmmiñ ñoo xam ne da ngay liggéeyandoog ñoom, ngeen séq jàmm, échanger numéro, parce que mënul ñàkk nag. Ngeen jëlante numéro, sa jëkkër da ngay tëdd day yot wala nga génn jël sa téléphone di vérifier, gis sa numéro ku ñu xamul, dañuy yootaat ndànk jël numéro bi woote. Il suffit ñu dégg ne baatu góor la rek, yow moom sa àdduna moom yàq na. Ndey Ngom, baat bu ñaaw bu ne dañ koy dëkk ak yow ci kër gi di la ko wax. Ñu bal ma ci kàddu gi, caga nga, taxawaalukat nga, lu nekk. Parce que gis nga am na baat yoo xam ne Ndey Ngom nit jët yar dóor la sax moo ko gën a sedd. Parce que nekk ak sa jabar bu waxee nit nga ne ko yow taxawaalukat nga, loo séq ak kii, jàpp ko di dóor di. Gis nga sëy base mooy confiance. Nit su fekkee da nga ko takk ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad, li ci njëkk mooy nga wóolu ko, parce que sëy bu ci kóolute amul rek du mën a dem. Ak nag bu dee alal ca biir, bu dee mbëggee lañ ci biir, lu mu mënti doon te confiance amu ci, sëy boobu du dem, Ndey Ngom.
Fatou, pour man góor ñi jigéen ñi rek a fiir.
Laa ilaaha illallaah, góor ñi gën a fiir.
Ah, pour man de yërndu téléphone yi, yërndu message yi ak toppe bi, am na ñoo xam ne dañuy toppe.
Waaw.
Xoolal ma fu mu gaare, xoolal ma wala nga mujj, am na ñoo xamante ne dañ jaral ñu fay nit.
Ak kay dëgg.
Xoolal ma sama jëkkër, toppal ma ko, tegal ma ko soog. Jaral na leen ñu jël nit di ko fay weer pour rek mu to. Te gis nga ku jeex da ngay gis. Gis nga bu jeexul dara da ngay noppalu. Te nit du xeeb mbëggeelam nga ko Yàlla nga ko jëkkër mbëgg. Li sama yaay daan wax naan bàyyi naan xeeb mbëggeel day yàq sëy.
Est-ce que fiiraange bu ëpp gi nag du xeeb sa nobel?
Waaw, da ngay xeeb sa nobel ndax sa jëkkër da ngay defe ni yow kese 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 la war a xool. Yow dong la war a waxal. Yow dong la war a defal.
Ndey Ngom, doguma la, Yàlla bu la dee dog. Am na ci ñoo xam ne fiiraange goo xam ne sax dañuy dem ba ciy dugal seeni doom.
Waaw.
Parce que dañuy bu nu mënul am accès ci seen téléphone jëkkër, seen doom la ñuy yabal.
Loolu yàq sa doom la.
Waaw.
Ndax xale.
Mais nag boobu ñoom xooluñu conséquences yi dem ci xale bi de, ñoo ngi xool seen bëgg-bëgg ak seen fiiraange, parce que fiiraange en général dina la yóbbu foo xam ne yow boo paree ngay toog réccu ni lii su ma yëgoon du ma ko def, wala ci ngay comprendre lii demeewul woon ni, fekk demee nga xët-xët, demee xol boo xam ne lu bari bari yow Doo xam ne lii mën na maa yóbbu fii ëllëg.
Fando yi, fiiraange, conséquences yi mën a joxe yépp ci sëy dafa bari.
Ak a bari.
Mën na laa xañ doom ju baax. Mën na laa xañ bànneexu sëy. Mën na laa jox feebar.
Waaw, surtout nag feebar boobu.
Li tax ma wax la ko mooy, yow tey sa jëkkër, bis boo ñaawee njort ni yaa ngi koy fiir dara, su nee salaamaaleykum, na nga koy maye ndox mi, boo moytuwul di nga ko ko këpp fëgëj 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 fëgëj. Xam nga ñaawooy day daal di yokk.
Dëgg la.
Ndax na nga war a bellee, doo tala defaru sax en général, wala mu jeexal nga jeex tàkk, ñu naan waa diw lu ko dal, fekk fiiraange gi mu ngi togg xol bi.
Rafet sax du la yomb. Maa la ko wax.
Non, gis nga xol.
Gis nga Ndeye Ngom, lu nekk da nga koy seet ci sa bopp. Gis nga sa jëkkër en général, boo ko soupçonné affaire fiiraange, yow taloo kii bu ñëwee ni ma koy recevoir rek yooyu de, ndax yow yaa ngi xaar rek kii dugg si na ci biir kër gi ba ma song ko dal ci kawam.
Bu ko ma la wax, nee naa la fiiraange li la mën na laa xañ njaboot gu baax, mën na laa xañub taar, mën na laa xañ sëy bu neex.
Waaw, catastrophe nag mooy yow boo ñëwee mer googu waaja meree ca biti ngeen dox daje.
Mën naa tas sa sëy.
Wala mu gaañ la.
Ndax yow sa jëkkër mën nga koo def loo xamante ni soo moytuwut sëy ba fa lay jaare tas.
Jeex na tàkk nag.
Te li koy war ëmb lépp da ngay dem ba pare nag nga toog ne waa man lii lan moo ma ko jaral, te boo demee sax am na ci lu bari loo xam ne ñaaw njort sax mën na la koo yóbbu.
Yóbbee ñu ci bari déggoo seen sëy tas na ba pare ñu naan man ndakate dañ maa teg dil wala fiiraange, parce que nag da ngay dajee gune gu saay saay gune ci mbedd mi, du séq ak yow sa jëkkër dara, mais dina dégg sa fiiraange ak sa jikko, mu ne kii nag ci man lay teeralee, dinaa tas sëyam. Dina fexe ba def ay mënam, teg ay piège am ba tas sa sëy. Fiir nga ak ñàkk wóolu sa jëkkër ba ëllëg nag da ngay toog di réccu naan ne man lii de fiiraange donga mu ko yóbbee. Te gis nga alalu sagan ku farlu rek ko koy mujjee. Momo Dieng wax na ko, li mu wax noonu sax xamu ko.
Man dama am ngëm-ngëmu ni ki bàyyi ñépp takk ma bëgg moo ko tax mu ñëw. Ndax jigéen doy na waar, doy waar goo xamante ni bu ko jëkkëram toppee chaque jour du mën a nekk ak moom. Te mi ngi toog di ma ko muñal. Bu ko Yàlla dogalee nag ba mu gis keneen ba bëgg ko it, dama ko koy téelle jàppale ko ko, te xamante ni bu dul moom it mën naa doon keneen koo xamante ni sax bu boobaa mën naa gën a méttee foofu. Wala nga gisee ko ne parce que am na góor ñoo xamante ni fandooy dañuy làqatu ba indil la musiba boo xamante ni dalay jaral nga tas sa sëy. Waaw.
Waaw, loolu
parce que sa jëkkër dina gis ku mu bëgg ba dootu ci am sago. Te ragal na la du mën a wax ak yow ndax fiir nga fiiraange gu nga xamante ne nii dootoo mën a dékku li muy def. Su ko defee sa jëkkër di làqatu, di làqatu, di làqatu ba indi la doom. Léegi nag
Andi doom, andi doom moo ci gën a sedd. Am na ci ñoo xam ne Am na ñoo xam ne Takku suuf lan lay andi.
la feebar. parce que seen jëkkër du doxaat.
Yaa ngi wujj bu yàgg te yëgoo ko. Yaa nga ndox ma, li xale yi naan yaa nga ndox ma te yëgoo ko. Parce que gis nga góor am na loo xam ne bu ko Yàlla dogalee ca aras, parce que si en général Yàlla moo koy takkee ca aras. Jiitu na sunu juddu ñun ñépp. Léegi nag Yàlla dogal yow jaam bi nga ne lii du ci dal. Xam nga loolu gàtt xelu jigéen la, gàtt xelu doomu aadama. Nga ne sa jëkkër mi kat am na droit am quatre femmes, waaye am na góor ñoo xam ne moom ngelaw sax bu leen rombee moom ñu foog ne jigéen la. Loolu dafa am ci ay góoram ñoo xam ne dañ duñu bàyyi dara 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 mu jàll. Bu la Yàlla nattoo nag jigéen joo xam ne du muñ, xolam bi day wat, xolam bi day jeex.
Xamal sama moroomu jigéen ñi di leen wax man ak ñoom a far ban leen muuree di leen indi ci biir kër, xamoon na ni bu demee bu nu leen bu nu fekkee jiwut dinañ leen fekk si. Kon nag te it nag ban leen taajee di leen muur pour ñuy sëyi, dañ leen a wax muñ leen. Bu leen di wax muñ leen, lu neex taxut ñu naan lu muñ leen, da ngay boole lu neex ak lu naqari. Kenn ku ci nekk tamit maa ngi lay xamal ni la sa jëkkër mbëggeel gi mu la bëgg bul ko xeeb. Heure boo toogee na nga yaakaar yow la gën a bëgg ci ay jabaram wala yow la gën a fonk, moom it keneen ak keneen yaakaar loolu. Su ko defee seen kër day neex. Xeeb mbëggeel day gën a yokk fiiraange. Ñaareel ba mooy du yow kese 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 la war a takk. Dangaa war a xam ne war ngaa am benn, war ngaa am ñaar, war ngaa am ñett, war ngaa am ñeent, ndax Yàlla moo leen ko may. Man nag nangu naa sama jabaru jëkkër a ngi nii, sama gelu jëkkër, ba ay takku suuf di ci am ak ay leneen ak leneen ak leneen di ci am. Kon nga accepté ko mu ñëw, yéen ñaar ngeen bokk ko te xam ne sëy jaamu Yàlla, leneen du leneen.
Waaye am na ci ñoo xam ne moom fiiraange da ne nañ am 100 gel, Mais jabar du dugg ci biir kër gi. Waaw, est-ce que jigéen war naa taxawee position boobu? Nga ne yow jullit nga, sa jëkkër takk la, teg la ci ay conditions, nga ne jabar carrément du dugg ci biir kër gi.
Xëy na nag man ni ma koy yaakaar ci benn côté tamit, ndax am na ci ñoo xamante ni góor ñoo xamante ni ci ñi ma ko war a wax duñ wax dëgg. Dangay jàpp loo xamante ni mënoo ko. Sa jëkkër boo bu sa jabar boo defee añ, sa jabar def reer, nga teg ndoxaan wala nga teg jabar teg. Tamit ci benn côté day metti.
Non, man Ndeye Ngom fi may waxee mooy gis naa góor ñoo xam ne condition yi nga xam ne.
Jigéen ñi di wax naan fii ma ku ma yeb laa yeb.
Waaye déglu ma, nangu naa loolu, mais am na ci góor ñoo xam ne condition yi yor jabar yépp dañ koy matale, mais seen aawo taxaw lànk ne leen ñaareel du dugg ci biir kër gi ndax fiir. Boo waxee ñu ne man dama fiir bu ma wujje, ba tax nga ne yow sa jëkkër du takk beneen jabar. Loolu nag jigéen tegu ko fenn nag, Ndeye Ngom. Ma ne ko loolu jigéen tegu ko fenn. Di leen fàttali yéen ñi seetaan ba tey ñoo ngi ci seen émission yeete, thème bi tey di fiiraange, mooy li nga xam ne nag sonal na góor ñi, sonal na jigéen ñi, parce que ku bëgg fiir, loolu olof Njaaye ko wax, mais nag lu ëpp tuuru. Waxuñu fiir, waaye fiir ba mu jaral la ngay soode sa jëkkër, fiir ba mu jaral la ngay lañ sa jëkkër, wala sa dëkkandoo bi ci koñ bi sax nga soupçonné ne dafa nopp sa jëkkër, tax nga bëgg a yàqu àddunaam, wala doo nekk ci jàmm, doo nekk ci salaam, yaa ngi xeex guddi, yaa ngi xuloo, yaa ngi yoot sa jëkkër di ko topp, di vérifier téléphone am, ku mu waxal nga ne kii coroom la wala kii geleem gelam la wala day waaj a takk kii. Loolu amul sens, neexalul sëy, jëmalewul sëy kanam. Jigéen ñi ñoo war a suturaal seen jëkkër, ñoo war a uuf seen jëkkër, war leen a yiir. Ci kaw lépp ci waxtaan lay doon. Man kat daa am may bañ, man kat samay nawle laa nekkal. Bu fekkee dangaa bëgg takkal, ndax am nga ci droit. Góor it ñu xam seen bopp, loo mënut bu ci dugg. Bu fekkee dangaa bëgg ko takk, nga jóg def farata, waaye nga ne jigéen du la romb, fu ne nga dem fa waxaale fa am teg fa say dige.
Mel ni Modou Mbaye rek.
Loolu aussi Ndeye Ngom, benn jigéen d'accord ko.
Waaw.
Benn jigéen d'accordul loolu.
Waaw Fandoy, li nga wax d'accord naa ko ci benn côté, waaye jigéen la Yàlla sas. Sunu sas bi dafa diis. Sunu sas bi dafa diis, ndax buñ nee la sëy xare la, heure boo ci juree doom jam nan la, waaye dafa metti. Boo ko mënee na nga góorgóorlu muñ, ndamal jeeg la. Loolu du wax bu ndaw.
Ki ne lam kay waaye moo mënatu ko.
Xam nga lu tax man la du wax bu ndaw? Day neex, day naqari. Léeg-léeg condition yépp day ñëw ci sa kaw, ndaxte am na ci ñoo xamante ni doy nan waar, doy waar gu nga xamante ni duñ dugg man, duñ def luñ man. Sa jëkkër doon sa jabar doon jàmbaar, teel a xëy tey guddee waat ba mel ni ndey. Maa ngi koy nuyu ndey moom it, macha Allah, teel a xëy tey guddee waat, faalewu daray góor.
Foofu laay baraxlikoo rek di nuyu maam góor mbuub séeri cuuna ak maam say frigoriste bu mag ba ci kër Mbay Fall.
Kooku kum defalul frigo a baaxut.
Frigo bu mu defarul baaxul. Mbuuba jël, Yàlla na sa jàmm yàgg, papay mama Biti ak Ahmed Mbuub.
Fandoy, nga daal di ñëw indi nit li nga war a def lépp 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 mënoo ci dara. Nga daal di ñëw dégg ni sa jabar, sa jëkkër kat mii lu mu yor mi ngi koy yemale ca àll ba, te boo ko laajee mu dindi ay poosam ni la maa ngi nii. Ndax dëkk bi dafa doy waar, loo ni amut am na. Am na ñoo xamante ne nii bu ñuy wàcc dinañ xaaj la yor dénkaane ko doo ko ñëw seen kër, ndax lan teg nañ seen jabar bët, ndax mi ngi liggéey. Léeg-léeg nga dégg ñu ne sa jëkkër kat ma ngay def nàngam, te loo ko laaj ci kër gi mun la munuma ko, wala fii laa mën a yem, te fekk la ko war ca kër gi yépp gën wàll. Te gis nga nag jigéen yenn saa dinaan góor dina dugal ay jabaram àjjana, waaye yenn saa yi góor mat jabaram dugal ko safara.
Yaa ngi may yàqal de, loolu beneen thème la bu ñu war a développer bu yaatu.
Waaw, waaye loolu lépp ci biir fiiraange. Am na benn côté ñoo xamante ni da ngay yaakaar ne seen fiiraange fiir nit la, te fekk dañuy xam ni kii li muy def mënu ko. Ndax nee nañ kuy boot di të doo tala dangamtalu. Nga daal ni kat Diw kat dafa fiir, fiiraange rek moo ko tax di wax nangam ak nangam, te fekk moom la ko naqari lépp du ko mën a wax. La lal fiiraange ga.
Sëb la.
Aha, la ko bënn ca biir.
Nga ca biir.
Am na ñoo xamante ni ne seen fiiraange nature la ci ñoom. Bu seen jëkkër amoon tuuru sax du tee ñoom fiiraange ñoom la.
Booboo gën a bon
Jaral na leen fu ñu toll ñoo ngi ci seen téléphone jëkkër légaliser ko. Message bu ñëw ñu xam. Ku muy waxal ñu xam. Léeg-léeg nga dégg message ba message yàqal la loo xamante ni du lu ndaw, te lam lay yàqale ca kanam lay feeñ. Ndax dina am loo xamante ni soo ko defee boo déggee sa njaboot rek ngay gaañ. Kon loolu jaru ko fi. Ngay légaliser sa numéro jëkkër jaru ko. Ngay vérifier sa téléphone jëkkër jaru ko. Bàyyi ko nga bàyyi Yàlla.
Waaye Téléphone sax des fois nit envoyé message juum, Ndeye Ngom.
Am na ñoo xamante ne jum boobu mën naa tas sëb sëy.
boo xam ne Moom laa lay wax.
Te ndax ñàkk a dal ak
Xanaa xamoo, gis nga ñaaw njort mën naa lii ba gis nga loo sëgg sax ci téléphone bi, message boo gis, bu dee message orange sax bébé nga cay gis wala je t'aime. Billaay, parce que nit ku nekk da la ngay xool day dem dem ba day nuru loolu. Te damay wax ni gis nga góor ñi, muy góor mi jigéen, nit ku nekk yaa mën a fiire sa bopp, kenn mënu laa fiire. Gis nga jëkkër ji ngay fiire, da ngay sonn, sa xolay jeex, mais moom dong mooy xam mooy kan mën a fiire boppam. Jigéen aussi la même chose. Góor ñi na noppal seen bopp, jigéen ñi tamit noppal seen bopp, xam ne sëy suturaa ko lal ak ngor ak dignité surtout. Parce que gis nga am na lëñ bët gooy lëñ bët nit sax day mel ne nawloo woo ko, Ndeye Ngom.
Ak wóor.
Am na nit noo koy toppee ba mu sës di ko yëlbët, te gis nga bu fippoo rek day metti lool. Ndax yaa ngi gis problème yu bari ngay dégg ci sëy ba mu jëlee sama téléphone ba ko jigéen ji woowee la pour lan. Man gis nga jigéen ñi dama
Am na ñoo xamante ni faatu xew sax wala tour de famille duñ ko may seen jëkkër mu dem ko.
Non, non, xalaatuñ.
Wala seen jëkkër sañse sañse bu rafet rek. Ñoom duñ ko may seen jëkkër.
Man Am na góor ñoo xam ne dañoo fiir ba pour ñoom seen jabar du maquillage.
Ah, loolu gën a doy waar.
Xoolal, waxantuwuma de. Am na góor ñoo xam ne seen jabar bu demee ñëw sax seeni njiit laay dañ koy xool, Ndeye Ngom.
Ah, loolu ëpp na faat. Loolu nag ñàkk a wóoloo di ko la.
Ak a fee bari.
Est-ce que du loolu amul lu ni ca biir kon?
Ba mën naa ni ca biir de, li ngay wax rek, fiir dafa am de nature. Dafa am góor ñoo xam ne dañu fiir ba amatuñ ci sago. Boo génnee ñëw sax pour yow yaa nga woon doxi leneen.
Naka sa dund.
Da ngay ñëw sax ñu lay xool di la bala ngay génn ñu lay vérifier di xool yow mii sa crayon bi noo ko rëddee woon, sa rosa bi nan nga ko rosa wee woon. Boo ñëwee sax ñu ngi xool sa jaaro bi noo ko takkee woon. Billaay wallaay, li ma lay wax lu am ci réew mi la, ay jigéen di ko dund, Ndeye Ngom, te seeni jëkkër ñoo leen koy yen muy mitti lool sax. Am doon loo xam ne mënoo koo wax ak mbindeef, Ndeye Ngom.
Loolu nag bu yàggee moom ñàkk a wóoloo di ko nga ñu foofu.
Nu nit kay boo koy fiire wóolootoo ko, Ndeye Ngom. Yenn fiiraange yi boo koy fiire góor wóolootoo.
Soo takkee Soo takkee sa jabar ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad, Yàlla boole leen, da ngeen di war a suturaalante, sàngante sutura. Mais gën fiiraange gu ëpp gi day yàq sëy. Ndax li tax muy yàq sëy mooy sa jabar mën naa dem ba am ci yow eeneel goo xamante ni, wala sa jëkkër dem ci yow ba am ci yow eeneel goo xamante ni ak lu mu la bëgg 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 day fatt mbëggeel ga.
Lii loolu.
Te jàmm nag sax nag.
Am na ya sax yenn yoo xam ne boo koy def
Ah, lu feeñ ci lu feeñ ci kanam fi mu ngi ca xol ba.
Dëgg la.
Dootoo ko mën a maîtriser sa bopp.
Am na jigéen ñoo xam ne Ba ñu dugg si seen, Ndeye Ngom, yaa ngi leen gis xale yi nekk ci koñ rafet, ñépp bëgg leen, ñu ba ñépp dugg ci diw.
ngay defee.
Dañuy dem dawal ay weer nga naan mën di diw mi xàmmeetuma ko, kii bi muy dugg ci sëyam bii ni mu jekkee fekk mu ngi lekk mu ngi naan. Mais xam nga lan moo koy def noonu? Fiiraange ak wax ju bon. Ndax am na góor ñoo xam ne nee naa la ñuy dóor la ñuy def, mais ñi dañ lay wax wax joo xam ne ci biir fiiraange nit jël paaka rendi la sax moo koy gën a sedd. Ndax fiiraange moom égal ñaaw jot.
Please.
Fiiraange moom égal ñaaw njort, parce que boo fiiree rek déjà ñaaw njort dugg na. Te ndax nit ku ñaawul njort sa jëkkër mënta teg téléphone am ngay yoot. Da ngay gis koo xam ne jëkkëram a ngi nelaw.
Wala musoo yow.
Non, man yooyu du sama habitude, man du ma yoot. Da ngay gis koo xam ne jëkkëram day wuy téléphone sax, ndakate mu ngi yoot ndànk nekk ci ginnaawam te gisu ko.
Loolu moom ci ñaaw njort la bokk.
Ah, moo tax ma ne la fiiraange moom ñaaw njort benn la.
Dégg naa Fatou am na ku ci musa bënn bëtu nit.
Maa subhanallah.
Ndekete moom bu buy wax ak jëkkër ji rek ñu ngi koy yëndu. Moom bu dem ba xam ko, xam nga wujj ak moroomam dañoo saay saay. Muutuk raab boom ndekete mi ngi di bët rek. Bàyyi ba mu dugal bët bi di yëndu rek mënu ko ci paxaj.
Xoolal loolu, ray sa bopp.
Fiiraange lim def bari na.
Léegi nag yóbbee nga sa bopp benn bët, kenn du lay ku lay nobati. Sa jëkkër sax nobeelam day wàññeeku. Ndax lan? Fiiraange. Gis nga jigéen ñi bu nu muusoon rek, góor ñu bari dañuy wàññi doxaan. Dafa am ndaw soo xam ne nag melut ne man, melut ne yow. Jëkkëram daa ne ci koñ bi di doxaan, diggante bi soriwut, ndaw si dem ba xam fi jëkkëram di doxaani. Mu mitti ko lool nag, mu ànd ak sagoom rek. Gis nga Ndey Ngom, bu jëkkër ji wàccee, ndaw si day dem ci chemise am yi, chemise yi gën a rafet ak super sang bi gën a rafet, moom lay génne jëkkër ji, tegal ko ay dàllam, génne parfum bi gën a neex jox ko mu parfum. Jëkkër ji sañse ba jekk, daa di koy romb ne ku ma génn te ñëw. Te moom xam na carrément bu génn jëkkër ji génnee xam na fi mu jëm, mais neew ko wow na, neew ko tooy na, uteeg man lool nag. Ba benn bés jëkkër ji wàcc, daal di dem ndaw si, Yàlla nattu ko, asamaan si dee taw, taw ba tëj ko fa. Jabar ji toog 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 bu mu guddi, mu xam ne jëkkër ji bëggut a génn ci taw bi di tooy, te bëgg naa ñibbi si ndax mu ngi guddi, mu daal di jëlub parasolam jox ko doom ju góor ji, ne ko boo demee kër sa kër taan diw nga nuyoo sa papa nga fa, nga jox ko parasol bi. Xale bi daal di am yar lool, daal di dem jox papa ji parasol bi, mu daal di ñëw ñibbisi. Te Ndey Ngom bi mu ñëwee, jëkkër jabar ji neew ko wow na, neew ko tooy na. Di nga wàcc gàcca googoo ko jàpp ba fa la jaaree bàyyi ndaw sa bàyyi doxaan. Xanaa kookoo mën a dóore kon te loxoom laalu ko. Jigéen ñi noonu la
doon Ndey Ngom la wala muy fàndooy.
Maa ngi
maa ko yéenee. Day mën a doxaan rek, man de bu ñëwee Yàlla na ma tudd nag, Yàlla na ma jege.
Bu doon yenn jigéen ñi bi ñuy njëkk a def rek mooy poñe la ne la doo génn kër gi, surtout xam nañ fi nga jëm. Da leen di jaral ñu xeex ba ku ne tëral sa morom, mais doo génn kër gi. Mais loolu yëpp nag yar la, loolu yëpp yar moo koy waral, parce que am na loo xam ne bu nekkee ci yow di nga jomba def yi wala ngay jomba wax ñi sax say nawle di la dégg. Di wax Ndey Ngom, li ñu amoon ci temps jot na, xoj nañu, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Waaw Fandoy, balaa loolu nag yow de sa balan lan la?
Waaw, gis nga moo ngi nii rek, ku ci bëgg nag moom mii mooy def yi. Waaw, Ndey Ngom, numéro bi di 77 314 44 80, ku ci bëgg rek boo ko woowee mu defal la lu mel nii.
Waaye ki ko ñaw moom it macha Allah.
Waaw, kooku maa Jóob sunu chéri la, di ko béggee lu baree bare.
Waaw, xanaa di gërëm sama yaay jambaay rek, di ko delloo gërëm, di ko ñaanal wér, di ko ñaanal gudd fan. Di nuyu sama magge sa feetu Ngom, kooku macha Allah, fu sama bët xonqe mi ngi ci sama wet.
Sunu mag ngàtte maare, ñu ngi lay béggee.
Di nuyu Cuuna Ngom taaw bu taawee ko nib si Ngom. Di nuyu sama caat ma bañ kura bàyyi mu kura ba séeri mari.
Sama goro baa ñu kura, béggee naa lu baree bari ma ko becci.
Waaw, di leen wax rek ni leen ñun ñëpp li ñuy wax xaj na ci ñun ñëpp, parce que ñun ñëpp ay jigéen lañ. Kenn ku nekk na di lay góorgóorlu te xamante ni kala jël tànn ñëpp bàyyi la ni yow la jël alalam jox la indi la ci këram, bëgg na la. Bis bu demee nag ba Yàlla dogal tamit mu gis keneen sa moroom ni bëgg na ko te Yàlla moo ko may mu takk benn ñaar ñett ba ñeent, nangul mu ñëw, ngeen xam ne li Yàlla moo leen boole, ngeen wujjee ci jàmm. Te wujjee du wujje ak fiiraange, wujje wujje lu baax la. Nee neen wujje baax na ci benn côté, parce que sama yaay danaan wujje baax na ci benn côté, ndax bu ngeen di wujje wujjante leen lu baax moo gën ngeen di wujjante lu naka su du noonu, wujje wujje gu ñaaw. May jaar foofu di nuyu Fass borom Petit Mbaaw, yaay papa papa.
Seck, nuyu naa la.
Waaw, di wax Fatou, li duuf ci nag rek xajul ci cin li, kon ñu leen di jox dig daje rek ba suba incha Allah.
Waaw, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñu safoo di ñu seetaan, di wax ne doo lay jën ndox la, waaye doolee RMB téléspectateurs yi ñuy seetaan la, ndax bu dul yéen kat li ñuy wax amul njariñ, ndax ñooy wax waaye yéen a ñuy déglu ba di ci mën a jariñu. Di wax ne jigéen ñi nag, comme niñ ko waxee rek, sëy ak fiir mënta ñàkk, mais nag lépp doon ci kaw yar ak teggin, ñu ànd ci sago. Fiir jarul xeex, jarul xuloo, jarul soode, jarul lañ setaate. Waaw, nañu def lépp ci yar ak teggin. Man mii di wax ak yéen damaa fiir ndax jigéen laa, mais nag sago laay demee, keneen ak keneen noonu, ndax fiir gu bari mën naa yàq sëy, mën naa naqaril sa sëy. Kon nañu gën a waxtaanaat ak jëkkër yi, yeddante, sottante xalaat. Waaye di nuyu nag sama rakk ja Ci law na bàyyi xooy saalaak bàyyi mbóor ndooy Yaasin sës ci man rëkk te duma rëkk. Séeri Mbay Saar yaayu Ibrahima di la wax nuyu naa la, bége la lu bari. Nuyu nag sunu waa groupe boobu, ñoom Binta Diallo, Mama Biti. Di nuyu nag koo xam ne tamit sama rakk la, sama rakki bopp Seynabou Chéri Pap mite, nuyu naa la, bége naa leen. Di wax sam papa Ndooy, yàlla na Yàlla guddal fan, wéral ay ci, parce que moom nekkam gi am na fi njariñ loolu. Di dem ba Petit Mbaaw nag, di nuyu sama mag Njéeme Njaay, di ziar ñëpp, di leen jox dig daje suba incha allah.